La revue de presse d'Alassane Sané.
Askan wi bari jàmm ngeen fanaane, ñun de jàmm la ñu xëyee. Dañ koy door rek Sud Quotidien di ñuy xamal ne mbirum kujje politique gi, ñoom nag initiative bi ñu am occupé li nga xam moo di terrain bi yëpp, président de la République Macky Sall du am fu mu teg tànkam. Laas yeggee ñi 150 milliards yi nga xam ne FMI gël na ko ne croissance économique dafa wàññeeku, 100 boo jël 7 ya dem nañu. Les Échos, croissance économique bi mën nañu wax daal ne jamono ji dafa wàññeeku ba jéggi day, ndaxte kat ginnaaw ba ñu sukkandikoo si budget bi nga xam moo fi amoon ci mois d'août bi ñi génn, la ñu xam le ne satisfaction amuñu ko ci. Objectif bi mooy année at ma la ñuy jëm daal ñi mën a amaat lu ko gën a kowe. Ginnaaw bañ koy dooraatee war a wàccaat saytu mbirum 100 boo jël 5 ya daal mën nañ ko see yokkaat si budget 2021 bi. Source A di ñu xamal ne personnel bi nga xam ñoo doon liggéey fële ca King Fahd Palace bi si Dakar Dem Dikk ya bañ nañ ne dootu leen yóbbu, faxas nañ ko. Vox Populi di ñu xamal ne mbirum Pape Massata Diack ak Lamine Diack, waa famille Ndiageen, jamono ji kii di Pape Massata Diack duut na baaraam justice française bi, nee na lépp loo xam ni rek moo si am ñoom rek la. Bés bu Lamine Diack waxee dinañu tëj seen gémmiñ, ndaxte mbirum ger miñ leen doon toppee, ñoom justice française bi ñoom ñoo ko def, amu ci tax waa famille Ndiageen fu ñu ci benn yoon. Pape Massata Diack si biir enquête mu ngi dànkaafu waa France. Source A moom yeggee ñi mbirum ñoom ñu ngi wax ne état Sénégal dafa war a mën a jël engagement ci mbirum Pape Massata Diack, justice judiciaire la, dañ ko war a mën a yeggalee. Pape Massata Diack si biir Source A ba léegi moom ay kàddoom mu nga fa gën di dànkaafu waa France, nee na suñu sàggantu ñoom classe politique ba fa nekk ñoom ñooy corrompre àdduna bi. Le Quotidien moom yeggee ñi mbirum justice, mbirum igage ba nga xam moo amoon Souleymane Teliko, moom mu ngi xaar ñi nga xam ne waa conseil de discipline ba. Mbirum tàggat yaram, Xew mi sport di ñu yeggee ne mercato bi, Kalidou Koulibaly, waa Paris Saint-Germain jot nañu teg stable ji 50 milliards ak 2 ci ay koppar. Kii di gardien Sénégal bi di Edouard Mendy nekk foofa ca ren mu ngi xaarandi ba def li nga xam moo di ay visite médicale am fekki waa Chelsea. Ñu wax loo xam ni ku ko fekk ci minam réew Sénégal bàyyi ko fa di làmb. Sunu làmb, Ama Baldé ginnaaw ba mu daane Tapha Tine, Boy Niang 2 ndax dina réussir si digganteem ak Tapha Tine mu def exploit bu rëy am deet. Yokkule seen rajo te may ma nopp ma deelee lu ñëpp bokk bu ko kenn rek tee kenn ku nekk na si comp as lëfam. La Turbine, Source A dañ koy door rek. La Turbine moomu ñu yeggee ñi ne ca dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke teg nañ fa 10 góor jigéen loxo, 18 doomu aadama yoo xam ay féticheur lañ ko juróomi dox na yoo xam ne dañuy jaay seen bopp. Source A moom mi ne mbirum yakkataan lay waxtaane bi yoon ñi nga xam amaguñ 10 at. Vigile ba nga xam moo nekk fële ci agence Tigo wala Free ba nekk ca Scat Urbam, moom nag la ñu fekk mu jàpp benn xale bu jigéen bu amoon 9 at doon witi ndox, mu kar ko dugal ko ci benn terrasse bu yeggut doon ko yekkataan. Wante mi réew Sénégal saa yu ñu xëyee rek di dégg lu yees mbirum yekkataan mbaa góor jigéen wala leneen ak leneen. Ñu yendoog jàmm.